Yàlla, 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 Yàlla nii rek ci kaw, mais taxul ñu jox Yàlla ba tey gëdd bi mu moom ci ñun. Yàlla, Yàlla daal mën nañ ko, Yàlla, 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 waaye ba tey gëdd bi Yàlla am ci ñun taxul ñu jox ko ko. Te loolu mooy dëgg. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Moo tax boroom kër kenn ëpp ko responsabilité ci njabootam. Xamoo ni xadis bi yonent bi waxoon ni kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, nit ñi dañu koy jàng mais dégguñu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam, boroom kër bu nekk Yàlla dina la laaj naka nga yore woon sa kër. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Yàlla nee na boroom kër li ma ko sant mooy muy yee waa këram fajar ñuy jug di julli. Ku nanguwul a jug fajar di julli, sotti ko ndox pour mu jug julli. Laa nasaluka rizqan, bul topp sa famille ak sa njaboot di leen laaj xaalis. Am na parents yoo xam ni doom yi leen di jox xaalis lanu gën a favoriser, teg leen ci kaw ñi amagul pour jox leen. Bari na ngërëm loo dégg ci famille, ngërëm ka ñuy gërëm day joxe. Gërëmuñ ko parce que jikkoom dafa rafet, ji gërëmuñ ko parce que dafa baax, parce que am nañu baax baax gu naturel, mais yoruñu xaalis, mais dañoo baax, mais seen mbaax googu kenn du leen ci gërëm. Am na ñoo xam ne yoruñu xaalis, mais dañoo baax baax goo xam ne tey boo nekkoon ak ñoom feebar, seen jàmm jeex, ñoo lay yóbbu hôpital, ñoo lay jëlal kalandoo, ñooy ànd ak yow, mais yoruñu, mais seen mbaax gu naturel googu kenn du leen ci tagg. Koo dégg ñu koy taggandoo ci famille bi rek, lim ma defal, lim ma jox. Or que nit ñi ku leen dul jox xaalis bokkoo, ku leen di jox xaalis ñu tagg la. Am na ñoo xam ne tagg yi ñu lay tagg, bu ñu dajeeg yow ci xew, bis bu ñu la taggee joxoo leen, ñoo lay njëkk a xas. Kon kilifa ci famille dafa am lu Yàlla teg ci loosam, mooy njaboot gi digal leen ñuy jaamu Yàlla, te yow nga jiitu ci. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan. Kilifa goo xam ni yaay jiite julli sa njaboot, ñu topp ci sa gannaaw, nga di leen jiite julli, orienté leen ci wàllu Yàlla, ba boo fi nekkul, bu julli jotee ñoom ñépp ñu julli ci sa gannaaw. Lii mooy rôlu kilifa ci biir kër. Mais kilifa goo xam ni li la Yàlla sant pour nga yoree ko sa njaboot defoo ci dara. Li la Yàlla sant pour nga yoree ko sa njaboot defoo ci dara. Te njaboot, mbokk yi, dañu koy préparer. Dama mas a dégg ci Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, mu di Sëriñ Mbay Si Abdou, ñu di ko wax Njool Fuuta, mu ni balaa ngaa tànn doom, balaa ngaa tànn doom, dangay tànn yaay ba pare. Kan moo war a doon sama yaayu doom? Sama yaayu doom kan la war a doon? Mais Yàlla bi mu bëggee Seyduna Muhammad supérieur ñépp, nekk insaanun kaamil, nit ku amul benn défaut, Yàlla nee na loolu pour ma man koo am, il faut ma tànnal ko yaay d'abord, doog a am yonent bi.